Bon, asalaamaaleykum, seen doomu ndey la Caporal. Bon, maa ngi ziar tout le monde, di ziar sama gars yi nga xamante ni ñoo ngi nekk fii au niveau de Saragossa di ma béggee. Bon, di ziar ay ñoom monsieur Balde, ñoom Cheikh, maa ngi leen di ziar lu bare bare bari, di ziar sama mbokk yi nekk Sénégal képp, di ziar sama village waa Méouane. Waaw, di ñaan Yàlla rek suñu taliba, waaw, suñu autorité yi di ñu gën a bàyyi xel tali Pire Méouane. Ay waay gars yi, Yàlla nañ ci Yàlla dimbali waay ba ñu goudronel ñu ko, parce que booku c'est une vieille doléance. Bon, di ñaan autorité encore une fois nañu jàppale ci tali boobu. Waaw, war nañu cee jàppale. Waaw, waaye nag xeex bi moom du musa jeex. Waaw, du musa jeex, ndax Sénégal, comme li may wax rek, feebaru mag la, féppay metti, féppay metti quoi. Bon, di jégalu bu baax a baax a baax a baax, di ziar monsieur Baro, monsieur Baro, l'homme de Padoa, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, sama waa ji, doom ndey, maa ngi lay ziar lu bari. Bon, tey dañuy faral di def benn résumé bu ndaw bu ñu defee benn live boo xam ne dafa xaw a gudd. Bon, di bàyyi xel ñi nga xamante ni dañuy bëgg di suivre, amaana seen connexion demewul noonu, mooy waral bu ñu defee ba pare dañuy def benn résumé bu ndaw rek, après balancer leen ko, ñu mën ko partager. Waaw, tey fi ñu doon waxee mooy 300 ans d'esclavitude, Afrique di ko tudd, di ko dund ba tey jii, ba mu njaam googu dañul. Ñu taxaw laajte ñun kañ la l'Africain, le Sénégalais di moom boppam, à quand notre libération? Loolu moo doon laaj bi. Bon, tey li ma bëgg a bàyyi xel bu baax ci développement bi mooy depuis li ñuy wax la traite négrière, muy maanaam nit ku tubaab bi ñëw dugal loxoom ci maanaam njaayum jaam yi niñ koy waxee. Waaw, mais dafa fekkoon maanaam nit ku ñuul ci boppam moom doon not mbokkum nit ku ñuulam, di ko jël def ko jaam, def ko surga, def ko lu ne. Bi ñu demee ba tubaab bi da dem càmbar ne nit ku ñuul moom bu demee buy tënk mbokkam boromam deram, mu ni kon moom li gën a yombal yëfam, yaa ngi dégg, gën a yokk entreprise am moom nasaraan bi, ci yóbbu leen ci canne à les champs de les plantations de canne à sucre, yóbbu leen ci tool yi café yi. Mu ni kon li gën a yomb ci moom mooy bu ñëwee jaar ko ci nit ku ñuul, day yombal ay bagage am. Loolu moo waral ci njëlbeen njaayum jaam yi. Mais ñooñu fi ni nga xamante ni tey ñoom ñoo fi nekkoon di jël yenn yi di leen jaay, loolu ba tey ji jugu fi. Moo waral néew doole, moo waral tey ji ñu taxaw nit ku ñuul di not moroomu nit ku ñuulam, surtout dirigeant yi di nu continuer di nu not ba tey. Loolu moo waral lii fi xew tey, xew Sénégal, xew ci bépp réew. Ci tey boo amee seetlu tey, ku fi taxaw en Afrique taxaw di wax le panafricanisme, maanaam tey la la fay jëlee, la la fay sàkkal pexe, ci nit ku ñuul lay jóge, pexe nit ku ñuul lay jóge. Exemple yi ñu ci joxe bari na. Bi njëkk nee naa leen Patrice Lumumba, Mobutu jaar na ci suuf ba jaxase ko tubaab yi, ñoom ay nit ñu ñoom ñoo ko jàpp, fexe ba rey ko. Bu weesoo Patrice Lumumba, yeneen yi fi am, Thomas Sankara bërki demb, Blaise Compaoré ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni tey jii boo ko doon lim, pexe yépp ñoom ñoo ko doon defante ci seen biir pour éliminer ci seen biir. Au même moment tubaab bi moom mi ngi jéem a def la libération, moom il est libre, moom c'est une personne libre. Ndax boo gisee tey jii ñun ñu dund 300 at yoo xamante ni ci noteel googu la ñu nekk, ci noteel googu la ñu nekk. Pourtant xoolal ba ci masque yii nii ngeen di gis, masque yii nii tubaab bi sax ñu ngi ko takkal masque yi, mais mi ngi saaga. Xam nga ni ku àttanul ni ñun dañoo tubaab yi dem nañ ba ni masque yii nga xamante ni ñun ñu ngi ñu koy takkaloo, xeetu jaay doole la, xeetu njaam la. Ñoom naka bis bu ne ñi ngi xuloo ak xeex ngir bañ loolu moom, maanaam masque yi ni takk, koo xamante ni masque yi muy takk rek moom yow yaa ngi koy bañ, waxantuma la ak tey jii ku la bëgg na not. Ñun nag ñun ñu taxaw rek ci fi nu ne, yaa ngi dégg, képp ku jóg di wax ni ñu fi ngeen nekk, kaay leen mu jël leen yóbbu leen fi ko gën, ñu lànk jay journaliste yi, jël ay nit ñu tekkul dara bëgg a dal ci sa kaw. Xam ngeen li xew Sénégal, Metti na, dara lu ko gën a ñaaw ci. Et puis li gën a metti nag ci Sénégal mooy, gis nga, le parti du président, zone yi nga xamante ne moom mooy gën a buuj Sénégal, mu jàpp ay Pikine, jàpp ay Kër Massar, zone yëpp système bi moom moo ko gañee, Macky Sall moom moo ko gañee, teg fa ay nitam. Te suba bu élection amoon, ñooñu ñooy jëkk a taxaw woote laat ko. Yenn saa yi da ngay dem ba nga xamante ne sa yërmande sax day jeex ci sa askan. Billahi wallahi taala yi day jeex ci sa askan, parce que askan boo xamante ni moom ci bopp moo bàyyil boppam, ñoom ñu koy nax, di ko politique, di ko naxe ay ceeb, di ko naxe ay diwlin, di ko naxe yu ñàkk fayda. Maanaam àddina li gën mooy ki ngay may jën, jàngal ko ne ni nappe. Maanaam de fii ci 21e siècle moo mayetul doomu aadama mu toll foo xamante ni yaa ngi ñàkk ndox, yow yaa ngi ñàkk sax ay wanag yu baax, yow yaa ngi ñàkk leneen ak leneen loo xamante ni vraiment nit pour mu dund loolu dafay jaadu ci 21e siècle. Kooku jaadootul. Ay hôpitaux, man waxoon naa leen ni leen, monsieur le président, 12 milliards yi nga may waa diaspora bi, waroon nga ko mën a am ci leneen loo ko def. Ay hôpitaux yu baax ñu ngi xaar Sénégal ci diaspora bi, soxla wuñu ko. Ay hôpitaux yoo xamante, ay canalisation yoo xamante ni war nañ ko soxla, mu nga fa. Ci loolu bu wéree, bu continuer wéyee, suñu borom nag am comme ñu jagleel. Man nee naa leen, waxuñu jàppale wuñu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko gënul doon gentleman, Ousmane Sonko gënuñoo yeewu, gënuñoo intelligent, te Yàlla moo ko fi teg muy un opposant, tàllal ay loxo ni jàppale leen ma ñu jëlee fi réew bi yóbbu ko faneen. Am ñu taxaw lànk ne nag duñ ci ànd ak moom. Pour lan? Pour la libération de notre peuple, la libération du Sénégal, parce que bay ci say wóob, la libération de l'Afrique, lu lépp ñu wóolu ko ci, parce que wolof nee na la ëwul nu mu la gisee, ëwul nu mu la gis, uude nu mu la gisee, noonu la lay ëwalee. Tubaab bi boo nekk ci ak njub day ànd ak yow ci njub googu, boo nekk ci ak yaafus mu fekk ci la sag yaafus, gën laa gasali kàmb, ànd ak yow ba mu la neexee mu ci ay man-manam réunion jële la fi, teg fi ki ko neex. Tey nag attaques yi bari na, attaques yi bari na, te je pense que ni les Pastefois, Pastef man, ñun li ñu war a taxaw mooy képp kuy attaqué Ousmane Sonko, ñun waruñoo taxaw di la delloo saaga yi. Dañoo war a taxaw utiliser suñu idée pour wax ak yow, wax la kan mooy Ousmane Sonko, fan la fekk réew mi ak fan la ko bëgg a yóbbu, fan la bëgg a yóbbu réew mi. Bon, loolu rek laa am ci loo xamante ni bëgg naa leen ko wax, ñu gën cee bàyyee xel, parce que ku am un leader comme Ousmane Sonko, nga xamante ne tey fi mu tegoon tànkam foofu la ko Mandela teg, fi mu tegoon tànkam foofu la ko Houphouët-Boigny tegoon, fi mu tegoon tànkam foofu la ko Thomas Sankara tegoon, fi mu ko teg foofu la ko Lumumba tegoon. La libération de tout un peuple, moom ci idée yooyu lañu bëgg a jaarale pour maanaam l'épanouissement de notre pays, l'épanouissement du continent africain, pour un jour le Sénégal soit émergent. Ci loolu noonu la ñu woo ñu taxaw nar a doon ay kutumbal lànk ak nos esprits pas lànk ne duñ ko topp. Bu nu rëccee, bu nu Ousmane Sonko rëccee, ku mel ni moom mën na génnaat, parce que non, mais koo xamante ni tey, mais fii ak kañ kañ lay génnaat, kañ kañ lay génnaat. Ñun dañu war a indépendant ci côté yëpp. Du question seulement la indépendance monétaire ak leneen, mais dañu war a doon ay nit ñu libre, di circuler librement, li ñu war a am ñu am ko. Loolu la woon rek la amoon ci li may wax, di jaajëfal ñëpp. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm yéen ñëpp, defal ko sama réew mu Sénégal. Ñi nekk, xam nga ni yeewoo cim ndox ak yooyaak feebar ya metti na, Yàlla na leen ci Yàlla génne, waaw, ci barke Seydina Muhammad. Waaw, ca Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Waaw, parce que li ma leen di wax rek, ñàkki jàmmi Sénégal lenn rek moom mu kondi la Macky Sall la laaj troisième mandat. Bu laajee troisième mandat, réew ma noppi na am jàmm. Bu laajul troisième mandat nag, bàyyi askan wi ñoom ñu seet ki leen neex ñu teg ko fi, Yàlla nay Sonko bu boobaa. Bon, jërë ngeen jëf, di siyaar ñëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax, ba beneen yoon, incha Allah rabbi.